Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Gars yi fi ñuy waxee noonu Pape Sarr a ngi noonu doog a egsi fii di def ay sarax moom it. Pape Sarr mi ngi noonu di doog a egsi, gis ngeen ko moom Pape Sarr mooy doog a egsi noonu. Pape Sarr wàcc léegi ci moto bi. Fii ñuy wax ak yéen mère Kumba Balde la ñu seen noonu ndeysaan, mi ngi taxaw ci buntu bi, mi ngi noonu ndeysaan. Mère Kumba Balde suñu yaay ndeysaan, mooy yaay Pokola moom it, wax dëgg Yàlla mi ngi noonu mère Kumba Balde. Koñ bi xam na nag fii ñuy wax ak yéen ni, waaye lépp loo xam ci ni kii rek dinañ leen ko toppal. Booy moytu leen mu yow. Mère Kumba Balde ngi noonu di waxtaan ak Pape Sarr lan la ñu war a wax. Fii ñuy waxee yéen Ama léegi mu génn war a dem ndeysaan. Pokola moo ne ci sareet bi noonu di xumbal koñ bi ndeysaan. Ñi ngi gis noonu mère Kumba Balde, Pokola ngi noonu ci kaw sareet bi. Waaye fi ñuy waxee ak yéen waa kër gi ndeysaan, bu nu kër Ama nekk noonu ñu gis jinne gën leng si piiko paako. Pokola mi ngi noonu ci sareet bi ndeysaan. Pokola ngeen di seen noonu ndeysaan, gars yi di ko Pokola. Pokola mi ngi xumbal, Pokola mi ngi xumbal fii ndeysaan. Naar Pokola ngi yëngal, naar Pokola lu mu yëg tey, Pokola lu mu yëg, Pokola ngi dem ci sareet bi ndeysaan. Bégee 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 ndeysaan. Abdou Bakhoum ménagère ngi noonu, mi ngi noonu ménagère ndeysaan moom Abdou Bakhoum. Koñ bi nag fi ñuy waxee ak yéen nii embouteillage bari nag moo fi am, kenn mënul jàll ndax Ama Baldé mooy génn. Pokola mi ngi noonu di ñaat ak sareet bi, Pokola mi ngi noonu di ñaat ak sareet bi. Abdou Bakhoum mi ngi koy arrêté pour wax ak moom waaye gisu ko, gisu ko. Abdou Bakhoum mi ngi wax ak moom, mais Pokola tey lu ko dal, mais Pokola lu mu yëg tey ndeysaan. Mais tey yaram daaw na de suñu yaay booy.
Pikine la ambiance de Pikine dañoo mën bis.
Ah, Pikine dañoo mën bis.
Ambiance la.
Yaa booy tey nag tey suñu yaay Kumba Balde ndeysaan mi ngi noonu mooy yaay Pokola ndeysaan.
War a daje Gris Bordeaux bu Fass. Gris Bordeaux ku ne xam ne champion la, am na bés bu nekk fu mu nekk nii daa am loo xam ne Pikine da kaa soxla la ngay wax.
Waaw, Yàlla dafa def combat yi Gris Bordeaux bëre Pikine yëpp. Maa ëmb sumay rak yóbbu leen, maa yóbbu revanche am ak Eumeu Sène mu daan ko, maa yóbbu Eumeu Sène mu daan ko. Yaa ngi may de gis que combat yi mu am fii yëpp Yàlla dafa def mu commencé ko si mbapat Pathé Baldé daan ko quatre fois, mooy Colobane mbapatu Zallo bi ci benn bés. Rangale sabar yëpp tàllal loxo suñu père suñu papa Moustapha Gueye fekk moo doon arbitré. Waaw, du Thiès mooy tamit nañu dalloo suñu xel, nañu dalal xel yëpp ne Ama tey sorteem bi mu def dalal na xelu Pikine waa yëpp. Nee na soxlawuñu ngee utal ñu dërëm. Ñëpp xam nañu ñun liñ ci dajoon bii passé. Kon tey wax amatul, jëf moo si des. Ñun daal ñu ngi tàllal loxo képp koo xamante ne mën nga jàpp ci billet yi. Ama nee na ma motal na lépp. Képp ku mën a jàpp ci billet yi nga ñëw jàppale billet yi, booy dem nga jaarale ko ci loxo ménagère bi Abdou Bakhoum wala Souleymane Balde. Lu dëgg.
Waaw.
Léegi Sarr, Ama dafa bëreeg Modou Lo. Am ñëpp gis ni dafa feebaroon wala mu amoon blessure, bëre waale ko.
Non, Modou daf ñoo, non, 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 du ma egg foofu. Modou daf ñoo mën daan ñu.
Mais tey beneen forme lañ gis.
Non, dëgg ma Du ñu wax waxu, man waxuma waxu blessure. Parce que ñun bi ñuy communiquer, mosuñoo communiquer ci ay affaire blessure Ama.
Jàmbaar si.
Du dëgg.
Dëgg la.
Jàmbaar la bu ñu saltel victoire u jaamu. Du dëgg. Ñun Ama si boppam nee na Modou Lo mooma mun du mën a ma daan na ma, ñun nangu nañu. Di ñu jëm ci benn bés boo xamante ne tey ak ku ñu respecté la, muy champion bu mag. Ñu ngi ci woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Mais comme que Modou Lo lee passé passé na. Comprendre nga sa kon tey suñu waxee Ama dafa blessé rek, man si loolu laay commande communiquer rek, damay naan ñi Ama daan kon dañoo blessé woon. Kon damay jàpp ni Modou Lo gagné nañu, daan nañu, ñu waa du ñu saltel victoire am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jig. Man noonu laay fonctionner, waaw.
Mais Pape Sarr, ñu gis moom seen adversaire Gris Bordeaux. Def na sortie moom tamit wala seen jàkkaarloo bu mujj.
Waaw.
Bi muy wax Ama ne ko nii nii tey bu ñu roofoo woon ma wan la ni maa la ëpp doole.
Ama ko gën a pare 100 000 fois. Barki Seydina Mohamed. Wóor na Yàlla, Ama bii ma gis nii, man sama xel mu ngi doog, man damaa xam Ama. Billaay wallaay tallaay, 2009 la bëri xaw ma 2008, 2007 laa ko dessiné si jardin bi. Père Bekaay Mbaye moo fa ñëw, man maay deuxième bantamba bi ñu seet si Pikine. Amadou Kati Diop la 2S bi ubbee, man Amadou Kati Diop la seeti, man maa ci des. Ma dessiné Ama foofu. Ah, Bekaay Mbaye naan ma ñetti ñi nga dessiné fii ñii ñan la? Man leen ñii si 5 ans laa la may di nga dégg roi des arènes fii. Te Ama tey moo si boo jotoon a bëre. Boobu maa ngi ko dessiné Pathé Balde, boobu Pathé Balde mu ngi prison Koutal. Maa ngi ko dessiné Pathé Balde, Aliou Seras, Pakala bu Mbuur ki nga xamante ne tey jamono ji ma fay dessiné Pakala bu Mbuur dafa jël CEDEAO, jël Ndefleng, jël drapeau chef de l'État, nekk capitaine équipe nationale, mu juddoo suñu kër. Kon tey fii ñu dëkk nii tey ay champion ñoo fi juddoo, ay jàmbaar ñoo fi dëkk. Kon tey bu kenn teg benn pression Ama Baldé, yaa ngi may dégg sax, nañ ko bàyyeeg encadrement am, ñi nga xamante ne tey ñoo nekkoon ak moom di entraîner ak ñoom. Dégg nga, képp ku si am sa conseil, non, na nga ko téye. Ama am na ay entraîneur, am na staff, ñun nañ ko gunge rek mu in ñu bu ko kenn teg pression. Boo ko tegul pression rek, lu ñu bëgg dinañ ko am.
Seen diggante ak waa Fass mu nekk derby bu yàgg, derby Fass ak Pikine. Ci wàccaay, côté mobilisation, fan ngeen?
Dama ne la si ginnaaw Falaye Balde la Double Less doon tëdd. Njabootu Falaye Balde, waa Fass musul war ci kawam. Pour loolu ñoom ñu xam ko, lépp lu Falaye Balde musa jur commencé koo mbapat jëm arène. Zil Balde dafa téye Ousa Sow, Fass yëpp ëmb ko, mu door ko 490 000 coups.
Mamma mia.
Yaa ngi may dégg, est-ce que Mu ñu ñëw ñu indi Balla Diouf, Ama eto ko yëkkate ba ci kaw door ci suuf.
Trop point.
Ñu indi Moustapha Gueye numéro 2, Ama daan. Pathé Balde téye waa Fass di leen foowee comme xale. Dama ne la li xeetoo njabootu Falaye Balde, waa Fass musul war seen kaw. Ñu ngi ñaan nag Yàlla na leeral bii mu leer naan. Mais man li may wax Pikinois yi mooy booy bi bu ko kenn teg benn pression, daa demoon entraîné ji, am ñu mu doon àndal, na déglu ñooñu. Ñoom ñoo xam lan la liggéey. Dégg nga, maa ngi koy wax daal, à part magu Pikine yi, bu kenn ñëw di ñu woo téléphone na def lii wala na def lii, fu mu war a dem dem na fa, bu ñu kenn sonal. Dégg nga, nañ ko bàyyi mu libre dem bëre ji, bu ko kenn teg benn pression. Soo xoolee combat bi, maa ngi si doog a wax nii. Ñu ngi may doog a dégg micro ma siy wax ci combat bi boobu, dama bëgg mu féex. Yaa ngi may dégg, que ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Xam nga, waaw, Eumeu Sène woo na ko, Boy Niang woo na ko. Mercredi nag ñu ngi woo ñëpp ci open press bi. Dégg nga, tey mun naa ne tey yi ma doon def yëpp sama rakk yii ñoo koy def tey, mooy Véri Afia. Kii su ko neexoon daal ay ka kaat kaatam ñëw fii tey, daa bàyyi lépp fu waa Pikine nekk. Italie la nekk, Italie la jógee, wàccee boppam. Tey mbër yi xiifuñu maruñu moog Pikine Dakar. Ma leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm waa diaspora bi nag ñëpp. Dégg nga, di gërëm bu baax Aline Fall, mooy agent wu Philippe Kenny kii ma sol nii. Non, ku sonn ci Ama Baldé la. Billaay wallaay watallaay. Ak waa kër Waly Seck yi, ñu mel ni ñoom Ndiaga Oro, ñoom Del Pero, ku mel ni Jamil Nourou laa. Billaay wal kitaabi, Jamil xoolal avant combat bi di taxaw, fu mu nekk dem na fa, façon sarax bu nekk lay génnee.
May gërëm tamit ñi nga xamante ne tey ñoo àndoon ak Ama nekk ci àll bi, ku mel ni ñoom Matombo, Safandum, Malaw Seras, Alaaji Mbay, su ma limee damay juum, Ibra Elu ak Buuba, képp ak Tafa Alamda, Bas Padd Gaynde, képp koo xamante ne tey yaa ngi àndoon ak Ama nekk Matombo, képp ku fa nekkoon ak moom di ko jàppale, ñu ngi leen di ñaanal, di gërëm bu baax Eumeu Sène. Wan nañu tey sama baat bii may wax nii yemul ci arène nationale. Tey lépp lu ma bëgg ne lii nga may defal, defal na ma ko. Tey mooy déclaration bi mu def ci Franc. Maa ngi dégg seen patron boobu Mansour, ñun dañoo sàngu waaye nelawuñu. Dégg nga, soo buggee koo baab da ngay baab sa doom. Yaa ngi may dégg? Est-ce que Eumeu Sène, ay Eumeu Sène moo ma woo téléphone, woo ko téléphone ci wax waxu appartement wala ay kër yooyu jaay wala ay yeneen projet yu dul projet làmb. Su nekkee da ngay wax, da ngay woo Eumeu Sène, nga ne woo naa Eumeu Sène ay xaw ma, soo koy woo, woo ko ci ay kër booy jaay wala projet sans làmb. Dama ne la bu ko jëlee ñun la fiy fekk. Seen wax yooyu nañ ko teg na le. Lan moo tax bi Franc génne, ñoom teeluñu génn cadré ko? Ah, laal ay wax yaa ngi coob ak yooyu noonu, musiba yëpp ñu sànni ñu ko, ñoom seen booy di wax lu leen neex suñu kaw.
Mais Modou Lo def na sortie.
Non, kooku du ma wax ay waxam, kooku dafa soxor, kooku dafa soxor ci Eumeu Sène, dafa soxor, warul waxee nii. Kooku gën na tax Eumeu Sène du bëre ak moom. Nan la Eumeu Sène di ragalee Franc? Lu waxam boobu muy wax loolu mooy lan? Ku bañ Franc da nga koo ragal. Na jaar fi Eumeu Sène jaar, Franc da koo jaar. Waaye dañu bàyyi seen waxu dof yooyu ñuy wax waay.
Afia rek.